Gars yi, ñu bëri ñuy utiliser WhatsApp dañuy am problème bi. Exemple, nga kenn photo la si photo bu leer naññ, mu la koy envoyé, nga gis qualité bi day wàññeeku. Nan ngay def ba am qualité bu leer naññ naññ naññ, ak su la ko envoyé qualité bi comme nu nga ko photo lay ñëwee? Gars yi, gisoo, lu yomb la, benn réglage bu ndaw la, bu ndaw a ndaw. Waaw, te ñu bëri xamuñ ko. Waaw, dañuy envoyé photo mooy lu muy loolu noonu. Kon gars yi, aimé leen vidéo bi, ma ñëw wal leen ko. Gisoo, da ngay dugg sa paramètre. Soo duggee sa paramètre, yaa ngi gis nga ñëw fii ni stockage et données. Soo ñëwee stockage et données, da ngay wàcc ba suuf, gisoo qualité. Gisoo, léegi soo ñëwee si qualité bi fii nii, nga koy bës, yaa ngi gis te indi trois. Bu si njëkk mooy recommandé, mooy bu ñu la recommandé, wala gisoo optimal bi, wala économiser. Gisoo, léegi yow nag ñett yi nii, bu nekk si kaw boobu la WhatsApp recommandé, deuxième bi mooy bu baax bi, troisième bi nag su nekkee sa connexion bëriwul mën nga ko jël. Mais gisoo, bu nekk si digg bi, boobu soo ko bësee, photo bu ñu la envoyé day leer naññ naññ, qualité lay am. Waaw, te ñu bëri xamuñ ko, gars yi, mu nekk astuce bu am solo. Kon nag su nekkee vidéo amoon na importance, ma lay ñaan nga bës fii nii, mu daal la yóbbu sama chaîne YouTube, nga daal di abonné foofu noonu ngir gën ñoo yokk doole. Te tamit à chaque fois ngay dugg di seetaan seen vidéo, parce que vidéo yu am solo si wàllum technologie lañuy def. Gars yi, mi ngi noonu, gars yi, chaîne baa ngi noonu. Jaa ngeen jëf.